Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum africain yi. Maa ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ñaanal Yàlla lu ñu fi woor ak julli ko ak ñaan ko Yàlla nangu ko. Di ñaanal président tous les sénégalais, Yàlla may ko kooru jàmm te may ko mu gañe ci premier tour, ñu fekkee ko, mu fekkee ko moom it. Di ñaanal àddina bépp Yàlla wàcce fi jàmm. Di ñaanal sunu kilifa diine yeeg yu aada yi, di leen wax ni ñi ngi leen di gëm ba léegi te di leen jox sunuy respect. Di ñëw nag di wax ni Sénégal, nee naa leen mën ngaa wax ba ba ngay dugg ci suuf te di ngay wax du jeex. Waa Sénégal tamit nii la ñuy bàyyee Mati 3 Pommes, ma changé ko ni ko Mati ñetti new, Mati 3 new safatoo dara. Mati 3 Pommes, luy sa problème? Xam nga lu ma bëgg a def? Yéen ñii di nekk ci réseaux sociaux bi yëpp di saaga, dama leen a bëgg a woo conférence call. Ndax Mati 3 Pommes, yow tam ma ni la ñetti ñetti new safatoo dara. Waaye yow Mati 3 Pommes, lu la président Macky Sall def, lu la Marème Faye def, xam nga lan nga war a def? Dem fay sa boru visa yi nga jëlal nit ñi. Mati 3 Pommes, régleel sa wax dafay ëpp te ñun xam nañ la. Li nga fi def mi ngi ne weng doo maaral bu baax. Ci télé bi nga nekk di disrespecté nit ñi, tegaat ci jël xaalisu jàmbur yi nit ñi liggéey seen alal yi denc ko, nga fayeeku leen ko visa, triande leen. Demoon nga numu siin, Mati 3 Pommes, demoon nga numu siin, xaalis ba mënoo ko fay, nga woo gouvernement bi ñu bañ. Yéen lu tax boo leen woowee Macky Sall wala Marème Faye wuyooguñ leen rek ngeen defal leen vidéo di leen saaga? Mati 3 Pommes, yow war nga wax ñetti new safatoo dara. Yow war nga wax yow ni Marème Faye moo yónnee pour ñu jàpp guy gu sëqul laalo ga ne Touba, duma tudd turam, guy gu sëqul laalo. Xam nga lan la? Dañoo bëgg ngeen may nit ñi jàmm. Doo leen def lu ne weng Sénégal, toroxal sénégalais yi, jël seeni alal, ndax yéen a ngi nekk ci télé yeeg rajo yi, ngeen bëgg ñu fay ko noonu mu jeex. Gis ngeen yi ngeen di def ni nonsense yi, dañu koy dindi ba mu jeex. Mati 3 Pommes woman, you know what, you need to shut up. We know who are you. Régleel sa bopp, Mati 3 new, régleel sa bopp. Ñun xam nañ la yow Mati. Li nga xewle nii lan la? Boobu ba léegi yaa ngi wax, ma di la seetaan, ma di la pareel nag, di la wax ni dañu la xam. Sàcc gi nga def alalu jàmbur gi, dem toog ca Hollande ak sa jëkkëru tubaab, nee ko mu fay alal gi, nga dem Sénégal jaab. Ñun nu mu neex, nu ñu neexee ci kattanu Yàlla la ñuy wàccee Sénégal, waaye yow doo dem. Ndax lan? Sàcc xaalisu jàmbur yi, di jaay visa. Waa Mati 3 Pommes, yow yaay kan? Li la naqari Marème Faye tegu la ko, nga mel ni mille pat yu ndaw yooyu. Yow moom ndaw naa, waaye maa la ëpp dum rek ngay nurool, xaw ma jinne, kenn xamul looy nurool. Xam nga lan ngay def? Régler sa bopp, régler sa bopp. Yow Mati laa wax, xam nga ni xam naa la bu baax, te yi nga def yëpp duma ko waxagum léegi. Tànk rek boo réglé wul rek ma tas la. Li ngay bon